Ginnaaw bi nga génnee foofu, ban détermination bi nga am nii, lan moo ko waral? Dogu bi nga am, lan moo ko waral?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Rasulillah. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di kontaan si yéen, di leen gërëm, di kontaan si waa Daaru Sunna bu baax a baax a baax si geste bu noble boobu noonu ñu def. C'est pas que nag dara moo compté, mais geste bi, maanaam xalaat bi ngeen xalaat nit ki, ñeewantal bi ngeen ko ñeewantal ba dajale seen alal, dajale seen yéene, ñëw jox ko ko, yëg-yëg boobu moo ëpp solo ay milliards et milliards. Parce que yow da ngay xam ni tey jii say mbokk pas-pas ba nga amee problème, bàyyee nañ la xel, ànd nañ ceeg yow, mettitlu nañ ko comme ni ko say mbokk yi nga xamante ne ni ñoom nga bokkal deret mettit lool. Kon bépp mbokk boo xamante ne ni mu ngi si TikTok bi, maa ngi leen di sant bu baax ci partage yi, taf photo profil yi, ku ci nekk vraiment xeex bi ak combat bi jàppee nga ci sama ñeer. Ñuy sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di remercier ñëpp. Alhamdulilah. Ñu may woo si suuf. Waaw, appel yi nag parfois mooy xaw a dawal sama réseau bi. Voilà, détermination bi ma am si bi ma génnee kaso bi mooy premièrement taxaw ñi nga xamante ne ñoom laa fa bàyyi, parce que prison nekk na lieu bu doy waar boo xamante ne ni képp koo xam ne xamoo ko, Yàlla na la ko borom bi umpale. Nekk na lieu bu metti boo xam ne du palaasu gor. Mais boo ko am na philosophie, am na noo koy dundee ak philosophie boo fay àndal, nga xam ne yow nit ñi mënuñ la denc, mënuñ la tëj foo xamante ni sa boroom nekku fa. Fépp fu la nit mën a yóbbu, nga xam ne yow fii ma jëm nii maa ngi fay fekk ji rabbu samawaati wal ard, maa ngi fay fekk boroom asamaan ak suuf, maa ngi fay fekk ki nga xamante ne nii moom moo ma bind, moom moo ma teg nattu bi nga xam ne tegoon na ko ay yonentam, ay yonentam ñu nekk ñoo xam ne ñoo gën ci xeet bi. Yonent Yàlla Yusuf tëj nañ ko kaso, yonent Yàlla Yusuf tëj nañ ko kaso te dañ koo tooñ ba pare tëj ko. Kon tey jii nii kaso du gàcce, ça dépend nag yow si li la fay dugal. Ñun li ñu yóbbu kaso fierté la si ñun, fierté la si ñun. Sant lañ ciy def ak gërëm borom bi subhaanahu wa taala ci yëkkati buñ si yëkkati suñuy daraja. Maanaam tey jii képp ko xamul woon Ndeye Diome, xam nga kan mooy Ndeye Diome. Ni connaissance Oustaz Omar Sall mi nga xamante ne nii moo ñëw ci kaso bi seet si ma fa, amul contentement bu gën a rëy bu ma am ci kaso bi jour boobu. Nga xam ne Oustaz Omar Sall ma ko bëgg, mën naa ne man moom moo ma dugal ci sunna. Doon naa def lu nekk pour dem këram, heure bu ma waree dem tombeek mu am programme wala mu dem aj wala umra, mais jour boobu moom moo déplacé wu boppam ñëw seet si ma. Kon je peux dire que ni ñu ma yóbbu woon foofu réussir ñu seen mission, réussir ñu seen mission ndax déstabiliser wuñ ma. Ñoom mënuñoo tax man Ndeye Diome ma am ay tànku ginnaaw. Au contraire, dama génnee si kaso bi ak détermination. Premièrement, détermination bi may wax mooy taxaw sama moroomu prisonnier yi ma fa bàyyi ci jigéen, parce que si kaso bi daawa lañ fa nekkee woon, jàngale Quran, jottali li nga xamante ni moo di kàddu borom bi subhaanahu wa taala. Mais dañ doon gis ni détenu yi fa nekk dañuy manqué ay téere, dañuy manqué ay yére yu jot yu ñu mën a sol pour julli, du ñu am ay kol. Ñu taxawal association bu am solo boo xamante ne ni dañuy jàppale détenu yi, di leen yóbbul ay yére, di leen yóbbul ay jullikaay, lépp loo xam ne jigéen da koy soxla. Mbokk yi tamit jàpp si bu baax a baax a baax a baax, am ci taxawaay bu am solo. Deuxième point bi mooy détermination bi ma ci gën a am, dañ ma gën a ubbil porte daaw, parce que dañoo gën a may Ndeye Diome audience, may ko tur. Amul fu ma nit wooweewul ci àdduna bi, amul dëkk bu ma nit wooweewul, dëkk bu ne, Italie, Espagne, nit daf may woo nekk ba Arabie Saoudi, nekk ba Qatar, nekk fu nekk ci àdduna bi, fu ne. Sama téléphone bii ki ma ko jëndal Qatar la nekk, xawma ko, xawma, daf ma woo rek jox livreur portable ni ko yóbbul ko këram, comme portable am dañ koo jëloon te Yàlla tax. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni mbokk yi ñu ngi koy def si sabab bi nga xamante ne moo nekkoon dugg bi ma dugg prison. Kon ñu xam ni génn prison bi wala dugg buñ fa dugg ragal loowuñ, tiit loowuñ, taxul ñu bàyyi sunna bi nga xamante ne ni moom lañ doon dund. Dañoo gën a dëgëral si dund sunna bi ñuy dund.
Parce que 3 mois du benn fan, du ñaari fan, nga am 3 mois yoo xam ne retraite spirituelle laa ko mën a tuddee, toog yow kese mën a defaat autocritique ci sa bopp, xool yow lan moo nekkoon say bakkaar, nga xalaataat, moytu, mën a jéggalu sa boroom, mën a góorgóorlu ci jàng alquran, parce que foofu amoo portable, amoo dara loo xamante ni mu ngi lay fàttali affaire àdduna.
Ndeysaan. Ndeysaan. Ndeysaan.
Yow sa temps yëpp danga koy concentré wu ci lan?
Ndeysaan.
Julli, jàng alquran ak jéggalu sa borom.
Ndeysaan.
Kon kaso bi ñu génnee, Yàlla lañ ciy sant bu baax a baax a baax, di ko gërëm, moom mi nga xamante ni moom moo ñu may dal, may ñu xolu muñ, defal ñu benn sakina boo xamante ne ni man day jom ku ma xam, xam ma si nit ku sensible, xam ma si nit ku gaaw a jooy, mais problème bi Yàlla daf ma ci defar dëgër laay boo xamante ne ni man sax daf ma dépassé.
Ndeysaan.
Yàlla daf ma ci defar ma ànd ak dal, ànd ak dëgër. Nit ñi bu ñu ñëwaan seet si ma di jooy, man maa leen doon defal, man maa leen doon nax, man maa leen doon wax ni ñu xam ne lii nii ma dal ndogalu Yàlla la. Kon ñu ngi santaat mbokk yi tamit bu baax, di leen gërëm ci seen taxawaay yéen ñëpp, macha Allah.
Macha Allah, macha Allah, am na solo. Xam naa beneen laaj bi ma ciy laaj rek moom mooy que ne sa entourage naka la demee? Xam naa ne du ñàkk dina am ñoo xamante ni mbir mi touché woon na leen ak yu demee noonu. Ci jamono jii nii xam naa du ñàkk kontaan nañu ndax mbokk yi ni ñu jàppee mbir mi, réseaux sociaux yi nga xamante ni foo tourné rek ku nekk mi ngi def profil Ndeye Dione. Man mujj gi dama doon bañ a def sa profil pour toppandoo, ndax man dama bëgg di def loo xamante dama koy def te Yàlla tax. Mais vraiment sama xol mi ngi ci woon, ndax mbokk yi foo tourné, foo tourné sa profil lañ def, foo tourné ñi ngi naqarlu mbir mi, ñi ñu ngi ciy xutba, ñi ñu ngi ciy wax. Man def naa ci daanaka trois vidéos yoo xamante ni te man xaw donte xaw ma la woon, xamoo ma woon, donte mës naa ñëw rek ci benn live ak yu demee noonu. Ba ay nit sax wax nañ ma ne ma yow de yaa gën a sonn sax ci problème bi ak yu demee noonu. Mais boobu bañ koy def, Yàlla moom moo tax ñu koy def, gis nga ko. Kon naka la sa entourage dundee mbir mi, ak surtout ci jamono jii nii xam naa ne moom du ñàkk war nañu féex ak yu demee noonu par rapport ak bu njëkk?
Sama entourage moom ni ñu ko dundee, premièrement mooy sama famille amoon nañ métit, am njàkkare ak tiis, parce que man, comme ni ma ko waxee, dama bokk ci famille bu réputé, macha Allah, bokk ci famille boo xamante ne ay nit yu baax yu diñ ñoo fa nekk.
Entourage bi nag.
Musuma am mbokk boo xamante ne jàpp nañ ko wala tëj nañ ko, xamuñu lu mel noonu, donte que ku ñu tëj tamit du gàcce, ndax kasu natt dafay dugal nit.
Dëgg la.
Nekkul ku ñu tëj rek da nga bon wala da nga def lu bon. Parfois natt dafay dugal nit, parfois circonstance dafay dugal nit. Mais ma bokk ci famille boo xam ne alhamdulilah, sama papa tey jii nii biñ ma jàppee, sama yaay, samay sœur amoon nañ lu leen métti, touché woon na leen, mais ñoom seen bopp, sama famille premièrement, ba ñu déggee li femme bi wax ak vidéo bi ak ni man ñi défendre borom bi subhanahu wa taala moom mu fa dugal, ñoom am nañ benn apaisement ak benn dal boo xamante ni ci am na commencé nañ koo àndal, premièrement.
Macha Allah.
Deuxièmement bi mooy mbokk yi seen taxawaay. Xam mbokk yëpp amoon leen métti, am njàkkare, am tiis. Kaso ba dama fa doon am lu tollu 20 personnes yu may seet si jour visite, lu tollu 20 personnes.
Ndeysaan.
Fu ne la nit di jóge, am na ñoo xam ne xawma leen, masuma leen a gis ci àdduna. Dañuy da leen di jaral ñu woote ba xam na la ñuy def uti permis. Buñ fa jugee ñëw ni ma waaw, man dama doon seetaan sa live. Benn femme am na ci benn femme boo daf ma ni dama doon seetaan sa live, man tijaan laa woon, man lii laa woon, dama doon weer, mais bi ma seetaanee sa live ba commencé dund sunna, bi ma yëgee sa problème bi, ma am si lu ma metti trop. Dañ ma daan seet si foofu, di ma fa bàyyil xaalis, lekk yi, yére, fruit. Am na mbokk yoo xam ne mbuus bu 100 francs lañuy jël, jënd ko fruit ba mu fees, di ma ko dugalal. Kon mbokk yi am nañ ci taxawaay boo xamante ni man sax daf maa dépassé.
Ndeysaan.
Xaw ma woon ni man egg naa si xolu nit ñi fii.
Ndeysaan.
Tey jii bi ma génnee aussi seetaanaat vidéo yi, parce que boo nekkee fee yow tu es déconnecté de la réalité. Ba ma génnee xutba yi ci mbokk yi def yow say vidéo, gis naa vidéo Seyda Fatima Lo, maa ngi koy remercier bu baax.
Dëgg la. Dëgg la.
Seyda, gis ci ay vidéo Oustaz Omar Diallo, gis ci ay vidéo doomu Alpha, def ci ay vidéo faral Yàlla Oustaz Alpha, profil yi, photo yi, interview yi. Maanaam boo sama génn tey bu réussir nii mu réussir, c'est parce que durant 3 mois yëpp Taxawaay bi ci mbokk yi am ak gëdd bi ak cër bi ñu jox problème bi, moom moo tax tey jii ba ma génnee moom nit ñi mën ma accueillir, teeroo ma, parce que 3 mois yàgg na, lu ne xaj na si, nit ñi fàtte la xajoon na fi. Nit ñi jàll ci beneen, ci leneen xam ndax 3 mois lu ne mën na xew na si, mais tey jii mbokk yi tax xàddiwuñu, bàyyiwuñu, tout le temps ñi ngi doon def ay interview, di def ay vidéo, di ko nakkarlu, di def ay collecte, di dajale xaalis di ma jox. Kon vraiment mbokk yi moom mënuma sax wax si ñoom, sama xol day tooy suma gis Man fi ma leen tool.
Am na solo. Am na solo, jazaakillah xayran, yaa ko moom. Kon ñu jël farax Yàlla ci mais farax Yàlla, man amoon na benn mbir boo xamante ni jaaxaloon na ma, mooy que ne dama dégg benn instant ñu ne yéen dañ leen boole ci problème bi. Loolu naka la demee woon? Loolu daal bëggoon naa ko xam. Yow la woon ak kan?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa leen di nuyu bu baax a baax a baax, di xool naka ngeen def, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala gërëm leen, gërëm li ngeen di def ba bisu penc Yàlla boo leen ci mi xisaab bu rafet bu jaar yoon ba am na ñun loolu tàbbal ñu li nga xam ne mooy àjjana, mosul ñu ci lépp loo xam ne mooy fitnay safara.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Alhamdulilah. Amin, amin. Amin.
Ala kulli xaal, di dëggal kàddu yi nga xam ne soxna yi Ndey Jom yëkkati na ko fi, mu nekk jigéen joo xamante ni mën nañu wax ne jamono ji ñuy wax ni référence la ci wàllu diine ji di islam, ci wàllu daawa bi, ndax bu fekkee du moom du ñeneen sax, waaye bokk na ci ñi nga xam ne wala mooy ki nga xam ne moom lañ njëkk a tëj ngir lan défendre borom bi subhaanahu wa taala. Kon loolu dafa mérité li nga xam ne maanaam moom mooy nit ñi xam ko. Ala kulli xaal, mu nekk soxna soo xamante ne démb am na ci lu mu nekkoon, waaye tey it Yàlla subhaanahu wa taala nga xam ne mooy xool ku ko neex mu jubal ko, comme ni mu ko waxee yéen saa sallam: wa innaka laa tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Yow yaa xool ki la neex nga jubal ko, mais man Yàlla maay xool ki ma neex ma jubal ko. Yàlla boole ko si ñooña. Ala kulli xaal, ni mu ko waxee dama koy dëggal, mooy def nañ ci ay démarches yu ama solo yoo xamante ni dara waralu ko, mooy lan? Li ñu bëggal suñu bopp moom la ñu war a bëggal suñu moroomu jullit. Laa yuminu ahadukum xatta yuhibbu li axi maa yuhibbu li nafsi, comme ni ko saa sam wax. Kenn du gëm mukk lu li nga bëggal sa bopp moom nga bëggal sa moroomu jullit, donte ni ki nga xam ne moom nga bokkal pas-pas. Léegi nag moom téye nañ ko ci ay mbir yoo xamante ne ala kulli xaal, comme justice jàpp nañ ne def na liggéeyam. Waaw, duñ nekk di leen sant ci côté boobu noonu, ndax mënoon na gën a garaaw ak yu demee noonu, waaye ñëwoon nañ ci jamono yi nga xam ne déggoon nañ ñu ne téye nañ ko. Na gën a garaaw ak yu demee noonu, waaye ñëwoon nañ ci jamono yi nga xam ne déggoon nañ ñu ne téye nañ ko. Yàlla li nga mën a def mooy nga taxaw ko ca fànn bi yi bëri na ko amoon na li nga xam ne mooy yi bëri na ko amoon na li nga xam ne mooy plainte, ñaari li nga xam ne mooy ay plainte collective ak ay setu sëriñ ñu ñëw. Wala ko li xaal, genn mbir lañ sàkk woon pour buñ ko defee ñoom ñu retirer plainte bi. Te la chaque sax xam naa ne maanaam mais buñ ko defee duñ ko retirer, parce que wax dëgg fa Yàlla, bon nit ku bon moom bon rek la mën a doon. C'est-à-dire li fi moo ko mën a askane mooy tey yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yéefari ba ñëwee sartante ak moom, ñoom ñoo sartante ak moom, waaye ñoom ñoo xottiwaat sart ba. Kon ñooñu loolu ñu sartante ñun, ñoom ñoo xottiwaat li nga xam ne mooy sart ba pare am audace osé taxaw ci kaw live di ko affirmer. Mooy sàkk nañ ne bu ñu defee ab vidéo daal di koy jéggalul wala jéggalul, après dañuy retirer plainte bi. Yàlla def ñu def loolu ci sous maanaam ci pression, parce que amul benn, ñun amuñu rëyu dara def loolu noonu. Waaw, parce que ñun ñëpp ay doomu aadama, démb ci ndox mu xeebu lañ jóge, tamit ci suba incha Allah bu ñuy delloo ci suñu borom subhanahu wa taala, ci fu suufe lañ ñuy delloowaat. Donc ñu taxaw war a def boobu vidéo mu am man ak benn mbokk bu ñuy wax Ahmad Dam, ñu gën koo xamee ci super TikTok. Voilà, Yàlla def peut-être endroit bi ñu ko defee maanaam c'était mal choisi, parce que bàyyi ñu xel, parce que xamuñu woon ne kat carrément maanaam buntu police kenn fa jëlee lu mel ni li nga xam ne maanaam moom mooy ay image, parce que loolu loi da koy tere, te loolu xamuñu ko woon. Waaw, xamuñu ko woon, te loolu noonu lañ ko xamalee li nga xam ne moom mooy juge bi. Maanaam du ab plainte moo ñu jàpp, kenn plainte ñu, voilà, kenn, voilà, dara. Ñun benn vidéo boo xam ne ñoom ñi plainte ñoom ñoo ñu ko santoon, am nañ ci ay confirmation yoo xam ñoom confirmé nañ ko ci kaw live, ñu daal di koy def. Peut-être endroit bañ ko defee, comme ni ma ko waxee, moom moo kiiwul woon. Bañ ko defee nag ci la gars yi langaamu daal di ñuy jàpp si loolu noonu. Ala kulli xaal, daal di ñuy yóbbu li nga xam ne mooy prison Rebeuss. Voilà, pour li nga xam ne mooy image yooyu ñu jël. Waaw, donc maanaam def nañ liñ bëggoon, ñoom liñ bëggoon.
Te teewul ala kulli xaal continuer ñu si li ñu doon def. Mooy wax ne man du ma gëm li nga xam ne mooy waxu suuf yi, ndax waxu suuf yi daanaka lii ci ëpp seen wax day waroo maanaam, parce que pas-pas bi fa mu jugee la, fa mu tàmbalee la. Maanaam ñooñu dañuy koo xam ne dafay wax dëgg fa Yàlla, dafay fekk waxu Yàlla mu jël ko tegg ko, wax fekk waxu yeneen sax mu tegg ko, fekk waxi saxaaba yi nga xam ne ñoom la Yàlla waxoon wax fa in amanu bi mithli ma amantu bihi faqad ihtadaw, mu teg ko indi seen dégg du bopp. Ñooñu du ñu am wax, du ñu am xalaat wu baax, du ñu am ay intention yu baax, du ñu am ay yéene yu baax, parce que lan la, seytaane moom moo fees seen biir xol yi. Moo tax ba ñu defee loolu, après taxaw nañu kanamu juge, après expliqué ko nu mu demee. Ala kulli xaal ne ñun dañ koo def ci ñàkk a xam. Waaw, ñàkk a xam lañ ko defee. Ala kulli xaal après ñu daan ñuy bàyyi, waaye nag amul benn plainte boo xam ne déposé nañ ko ci problème mu Ndeye Diom mi ñu daan ñu jàpp na, comme ñenn ñi ni nga koy déggee ñu koy waxee ne voilà, diw mi sax jàpp nañ ko ci plainte bi, Super TikTok jàpp nañ. Super TikTok dafa ñëwoon te Yàlla tax képp pour lan seet si li nga xam ne mooy Ndeye Diom. En même temps tamit comme ay mbokk lañ, comme ni ñu yàgg a xamante ci TikTok bi, mais mosuñoo gisante, ça faisait l'occasion pour ñu tamit ñu xamante gisante. Fa naka te Yàlla loolu la namoon, maanaam loolu la namoon mooy lan, am na benn mission bu ñu waroon dem daal di koy atteindre, te loolu dañ koy accepter bu baax a baax a baax. Amul benn regret boo xamante ne def nañ ko ci. Man bokk man dama part personnel, loolu ma def ba ay natt yooyu teg ma ci, amul benn regret boo xamante ni dama koy wax. Man maay wax, man farag Yàlla Mouhamed Alamine, man maay wax, amul benn regret boo xamante ni def naa ko ci. Déedéet, bu doon c'est à refaire, à refaire de notre manière, dama koy def, parce que lan laay def, maanaam muy jàppale ab jullit lan laay def, rawatina ab jàppale ab jigéen lan laay def, jàppale ab mère de famille, jàppale alquran ak sunna, amul lu ma ciy regretté. Waaw, loolu il faut que mu leer. Li nga xam ne moom tey saxaaba yi noonu lañ ko doon defee, di jàppalante seen biir, maanaam noonu laay def suma mbokk jullit, rawatina ab jigéen nekk mère de famille bu soxlaa tamit dama koy daal di koy jox li nga xam ne maanaam mooy li nga xam ne moom laay gis ne moo gën a rafet. Kon li si gënoon kii moom mooy dem nañ prison li nga xam ne mooy def fa une semaine bu Rëbës maak Ahmad Dam, waaye du ab plainte, ab mbir la boo xamante ni ñoom ñooñu puusi loolu noonu, puusi bañ def ko, après jaar ci suuf, voilà, daal di def li ñuy def. Ala kulli xaal ngir dara waralu ko muy jéem a gàllankoor diine. Loolu képp moo la maanaam jéem laaj nañ leen dalil, mooy ne ah kat seen sëriñ yi dañoo bind loo xamante ni dafa wuutewoo ak alquran ak sunna, ndax kat Yàlla boo waxee kullu nafsin dhaiqatul mawt, bépp bakkan bu mos dund na mos dee. Am kenn ki seen kilifa bu taxaw wax ne maanaam moom bakkanam bokk ci, loolu dafa wuute waxu Yàlla, te waxu dëgg la shakka, waxu Yàlla mooy dëgg. Wa man asdaqu min Allahi qiila wa man asdaqu min Allahi haditha. Yàlla moo wax dëgg. Kilifa googu moom waxam jooju du dëgg, maanaam il faut que mu leer. Waaw, wax dëgg fa Yàlla, kilifa googu wax jooju mu wax du dëgg, waxu Yàlla mooy dëgg, te man amul lu ma ciy dellu ci ginnaaw. Waaw, lu ma ci ab nit bu taxawee tamit ginnaaw ba Yàlla waxee ne maanaam tey diina ji mat na, nit taxaw ne maanaam yeneen bi salaasa moo jugee ci bàmmeel, te Yàlla moo ne ko innaka maytu wa innahum la mayituun, yow da ngay dee te ñoom dañuy dee. Waaw, Yàlla ne wa min waraihim barsaxun ilaa yawmi yub'asun, képp ku dee maanaam barsax ngay maanaam ngay des ba keroog Yàlla di dekkil jaami. Ab nit bëgg a taxaw gëmloo ni gëmloo ñu ñun ay jullit yi am pas-pas, maanaam gëm Yàlla, gëm alquran, Yàlla waxal ñu ne daalika kitaabu laa rayba fii, lii de téere sikki sàkk newu ci, hudan lil muttaqin, moom mooy jubal ñi ngi am ragal Yàlla, Yàlla ñu ci Yàlla boole. Ab nit taxaw ne yéen saa sallam moom moo jigee ci ba indi ko loolu noonu, laa sàkk loolu noonu wax jooju wax ju wérul, wax jooju moom dañ koy dajji. Waaw, képp koo xamante ne nag da ngaa taxaw di défendre wax yooyu noonu, kooku nekkutoo jullit, boo ko tuubul ba dee ci loolu, Yàlla dana la duma tàbbal la safara. Loolu ala kulli xaal amul luñ ciy ragal, amul luñ ciy tiit. Waxu Yàlla la ñuy wax ak waxu yonent, saagawuñ fi kenn nag. Yenn saa nag nit ki dana la pousser à ce que maanaam ba nga wax loo xam peut-être loo warta wax te loo maanaam wala loo jàpp ne waroo ko wax. Loolu doomu ñun ay doomu aadama lañ, xuliqal insaanu daifa, Yàlla moo bind doomu aadama ci néew kàttan. Peut-être tey man li Daara Sunna mii lu mu mën a dékku wala farag Yàlla lu mu mën a dékku, peut-être keneen ak keneen maanaam mënul dékku loolu, parce que Yàlla moom moo bind doomu aadama yi si yooyu noonu. Tey la preuve en est que Ammar Ibnu Yaasir, gis nañ ko histoire bi. Tey Ammar maanaam tey teg nañ ko sous pression ba nga xam ne tey saaga nañu saasam, saaga borom bi subhaanahu wa taala, teewul Yàlla baal na ko, parce que pression la. Moo di yéen yaayam di Sumayya, di jigéen ji njëkk a dee ci islam. Maa biñ ko waxee wadkuru Hubal wanqadu diina Muhammad, na topp Hubal, na gëm Hubal mooy seen Yàlla boobu noonu, te bàyyi diina Muhammad, dafa saxal, dafa dajj, dafa ne laa ilaha illallah, ba Yàlla def ñu daal di koy rey ci loola. Ala kulli xaal kon mooy wan ne tey yaay ji am na maîtrise boobu noonu, boobu mun kii kee amul woon maîtrise, te ñoom ñaar ñëpp ay jullit lañ. Kon ala kulli xaal fii li ma bëgg ñu xam ko mooy du ñu ay saagakatu nit, du ñu ay saagatu kenn. Ñun daal wax dëgg fa Yàlla, ñun alquran ak sunna la ñuy topp ci baat bi mu gën a leeree. Ñun ay ibaadu lañ ba keroog ñuy génn àdduna.
Ci al Yàlla la ñu jébbal suñu bopp. Yéen sallallahu alayhi wasallam la ñu gëm, moom moo ñuy wan yoon wi ñu topp. Wax dëgg fa Yàlla, ku dul kii maanaam topp ñu. Bu fekkee nag indi nga loo xamante dëppoo nag alquran sunna, dañ koy jël, ndax yéen moo ne wa in ta'ammara alaykum abdun, dëgg même bu fekkee ne ab jaam moo leen koy nii, da ngeen ko jël. Waaye képp maam mu nekk sama papa wala mu nekk sama yaay, mu nekk sama maam, ak képp koo xamante indi nga loo xamante ni daa waroog alquran sunna, duñ la topp ci loola. Bu fekkee ne da nga kaa waxee ci biir néeg, waaw, mën nañu maslaa yow ci biir néeg, mais bu fekkee da ngaa wax ci biir pénc wala maanaam loo xamante ni day tax nit ñi da nga leen di fitnaal ba tax duñu mën a topp diine Yàlla wala gëm loo xamante ne buñ dee mën nañu dee ci bokkaale wala bidaa, loolu suñu wareef la ñun ñu taxaw ñu dajj loolu. Ndax yéen saa moo ne man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisaani, fa in lam yastati fa bi qalbi, wa dhalika ad'afu al iman. Képp ku gis ci yéen lu bon, na nga ko dindi ak sa làmmiñ. Boo ko mëntul dindi sa làmmiñ, na nga ko dindi ak sa li nga xam ne mooy say yoxo. Boo ko mëntul dindi say yoxo, na nga ko métti lu soxo, te loolu mooy ngëm Yàlla bi gën a tuuti. Kon bu ñu gisee lépp loo xam ne lii ñu jàpp ne lu bon la, alquran sunna wax ko, suñu wareef la te dañ koy dindi. Ndax buñ ko dindiwul te bokk na ci ñeenti suwaal yi nga xam ne Yàlla dinañ ko laaj ëllëg yawmal qiyaama. Yéen saa ñu ko wax ci benn xadis bu wér bu nekk Saxiix Muslim ak Buxaari, mu ne laa tazulu qadama abdin yawma alqiyama xatta yusala an arbain: an umrihi fi ma afnaa, an shababihi fi ma balaax, wa an maali min ayna kasabahu fi ma anfaqa, wa an ilmihi maada amila bihi. Mu ne amul benn jaam bu dul ñëw yawmal qiyaama lu Yàlla na la laaj ñeent yi, ñu ne ko ban ak ban. Mu ne sa dund gi si lan la jeexee, sa ndaw gi loo ci doon ndox, sa alal bi foo ko jëlee, foo ko ak sa xam-xam gi la Yàlla dénkoon, loo ci doon, loo ko doon jëfandikoo, loo ci doon doxee. Kon alaa kulli xaal, bu ñu gisee dëgg dañ koy wan. Loolu laa waxoon, dinaa ko si yokk incha Allah. Yàlla sàmm leen bu baax.
Macha Allah, macha Allah. Axil Karim, bëgguñu woon nga arrêté sax, am na solo. Man ci mbir moomu noonu sax, laataa ñoo jox Ndey Jon, soxna Ndey dafa mel ni dafa wàcc, mais xam naa dina yéegaat. Gis nga imaamu Gàmbi bi nga xamante ni nit ñi dañ ko doon bunda xataal, di ko jéem a fitnaal pour mu dellu ginnaaw ci wax ja nga xamante ni daf ko waxoon. Dama ci defoon benn vidéo, mooy comme li nga doon wax nii rek, loolu laay déggal, mooy li ngeen def nii. Nit ki ñu ngi ko bëgg a tëj, muy soxna Ndey Joom, ñu sàkku ne na ngeen def vidéo pour jéggalu, su ko defee ñu baal ko, retirer plainte bi. Loolu am ngeen ci cosaan, comme ni nga ko waxee noonu ci Amar. Amar, yëfër yi waxloo nañ ko lu bon yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moom mu wax ko. Te ba mu ko waxee, ba mu ñëwee wax ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko wax ne ko beneen yoon suñ la kojaatee fitnaal la, na nga waxaat lu mel noonu. Yàlla wàcce aaya alquran: illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Gis nga ko, mu ne lu dul koo xam ne dañ ko forcer te fekk ne te xolam mi ngi fees dell ak ngëm Yàlla. Gis nga ko, kon loolu xam nañ ko, li ngeen defoon noonu. Ba pare beneen bi dama ciy wax ne ñoom li ñu nekk noonu, loolu gàcce la. Exemple, nit ki waxoon la dëgg, après nga porté ko plainte, mu delluwaat ginnaaw ci wax dëgg gim la waxoon, tuub ci. Léegi est-ce que day tekki ne yow yaa ngi ci dëgg ba léegi? Tekkiwul ne yaa ngi ci dëgg. Gis nga, dëgg, nit ki bu la ko waxee dellu ci ginnaaw, xamal ne lam la wax dëgg la. Bu ci delluwaatul ginnaaw, xamal ne lam la wax dëgg la. Nit ki da nga war a wéet ak sa conscience, nga tranquille. Mooy lan? Exemple.
Jëlal, jëlal, jëlal. Yaa Ndey Jom mu ngi ci suuf, Ndey Jom.
Ah, Ndey Jom, waaw, xaaral ma jël ko. Waaw, bismillah. Mais Cheikh Adama.
Am Cheikh Ana.
Waaw, soxna si moom dañ ko bloqué. Man loolu lu waral loolu?
Soxna san la?
Sama soxna si moom moo nekkoon ci modérateur bi.
Maa ngi tuub.
Dañ ko bloqué. Xaaral ma xool. Bloqué live bi ci boppam.
Non, moom lay wax de.
Xaaral, xaaral. Ah, bëri na ñuñ bloqué fii de. Fii kay nu mu tudd, nu kontam bi nu mu tudd? Gis naa fi Khadija bintu Xuwaylid, gis naa fi
Non, bi ñu
Zalder.
Bi ñu bind Sëyu kër famille.
Luñ ci bind? Ah, sëyu kër famille. Ah, ma xool, moom modérateur la.
Waaw.
Non, bu nekkee modérateur kenn mënu koo bloqué de.
Non, du modérateur.
Waaw, mu ngi nii, mu ngi nii, mu ngi nii, gis naa ko. Kan moo ko war a bloqué?
Gis nga ko?
Waaw, gis naa ko, dindi naa ko, dindi naa ko.
Waaw, baax na. Waaw, dindi na ko. Kon soxna Ndeye, xam naa ñu continuer rek. Bu fekkee ne Adama, léegi yow mbir mi naka nga ko dundee? Loolu tam bëggoon nañ la ko laaj laataa Ndeye Jom di ñëw. Yow Adama, naka nga dundee?
Balaa Cheikh Adama di jël sax wala Ndeye Jom, dafa am lu ndaw lu ma bëgg a leeral quoi. Maanaam si kàddu Jéggalu gi du maanaam ñun dañ ko doon jéem a jéggalul si Kaddu yi nga xam ne ñoom jàpp nañ ne ay kaddu yu ñaaw la jëmale ko ci seen kilifa yi, loolu lañ ko jégg.
Bismillah.
Waaye kaddu gi nga xam mooy kaddu dëgg, jéggaluñ ci loolu, newuñ ci dëgg. Maanaam foog mu leer.
Dëgg la.
Nekkuñu ci dëgg, loolu duma ci jéggalu. Maanaam nañu jël sama bakkan baa ñu tëj ma wantana moo fuñ ma tëj ñoo xam newuñ ci dëgg. Ku newu ci alquran sunna newoo ci dëgg. Maanaam pour mu leer, kaddu yooyu nga xam ne wax na ko, maanaam wax ne maanaam si Ndey Jom doon ko wax maanaam par exemple di wax ne Yàlla kenn la, di saxal ne Yàlla kenn la, loolu jéggaluñ ndax Ndey Jom moo ne ci dëgg, maanaam moo ne ci dëgg.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Jaal xaq wa zahaqa al baatil inna baatila kaana zahuqa. Loolu lu dëgg la, lu wér péng, mais ci li nga ko lu jégg mooy kaddu yi nga xam ne ñoom jàpp nañ ne ay kaddu yu ñaaw la, si loolu lañ ko doon jéggalul ba tey ñoom ñoo mujj war sañ kaddu. Loolu rek laa bëggoon yokk, incha allah.
Macha Allah, am na solo, xayaakumullah. Kon Cheikh Adama, léegi yow naka nga dundee mbir mi? Parce que maa ngi ci doon dégg nit ñi di wax ne mbokk bi nga xamante ne moom moo laaj ku jigéen kooku, moom moo nekkoon foofu ak yu demee noonu, naka nga
Tey sa live moom man damay wàcc rek.
Ah, jaaxal na ma de, xam naa.
Ah, mais est-ce que Seex bi juumoo am koo def modérateur ab sufiyanke?
Man?
Ah.
Ah non, pourtant kenn rek laa defoon modérateur, mooy kii ne la tudd.
Mais loolu xaaral xaaral Am na fu ma doon jaar pour mën koo xool, xaaral naa ko xoolaale.
Mbokk bi.
Mais li nga laajte noonu.
Waaw.
Li nga laajte noonu moom da nga laajte loo xam ne, xam nga man moom Ndeye Diom daa nekk koo xamante ni Yàlla daa dogal bi may doog a ñëw si TikTok bi fii, moom laa fi njëkk xam. Man naa ni moo ma dalal sax.
Sax.
Waaw, moo ma dalal, teel ma boppam, jàppale ma ci lu baree bari bari yoo xamante ni daanaka ay mbir la yoo xamante ni attends, attends, xaaral, yow kii di miite, man gis naa dañoo miite waat soxna si, dañ koo miite waat. Waaw, taalibe Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu moom mooy kan? Moo miite, mooy miite de, waaw.
Ah, moom la. Kon kii génne ko.
Da ngaa juum. Non, yaa koy mën a génne. Ana soxna si? Bu la jegee jox ko ko mu génneel la ko. Moom mooy miite de, taalibe Cheikh Ahmadou Bamba la bind.
Day julli, day julli, day julli, mi ngi ñëw.
Ah, bu paree xoolal la ko, incha allah.
Waaw, incha allah.
C'est da ngaa juum quoi, gars yi dañ lay sàkketoo nga leen def modérateur léegi.
Moom la moom.
Léegi.
Xam naa dafa defoon profil Ndey Joom, parce que kooku lañ njëkk a def loolu. Profil Ndey Joom la def, xam nga ñoom yàq.
Waaw, noonu la ñuy def léegi.
Wallahi.
Léegi lu mel noonu bi ma ko déggee, bi mu amee, man daf ma metti, parce que Yàlla dafa dogal, xam nga li ñuy wax rek, Yàlla mooy boole ay nit yoo xamante ni dañoo bëggante te Yàlla tax. Bëggante bi mooy li ñu bëggante mooy Yàlla mooy waral ñu bëggante. Kon ni ko yonent bi waxee, al muslimu wal muslimatu kal bunyan yashuddu baaduhum baada. Loolu moo am suñu diggante daanaka. Moo tax bi loolu amee, man metti woon na man, dama man bëgguma woon sax mu may woo bu nekkee ci kaso bi, bëgguma woon mu may woo quoi, parce que bu ma wooyee la laa koy wax, damay am ñeewante ci moom. Mais li ñuy wax rek, li Yàlla di wax naan ahasiba annaasu ay yutraku ay yaqulu amanna wa hum laa yuftanuun wa laqad fatanna alladina min qablihim fala yaclamanna allahu alladina sadaqu wala yaclamanna alkaadibin. Yàlla mu ne sa dëgg-dëgg dinaa leen nattu, dinaa alif lam mim ahasiba annaasu ay yutraku ay yaqulu amanna wa hum laa yuftanuun. Mu ne ndax da ngeen naan gëm naa, gëm naa, te man duma leen nattu. Yàlla lu mu si teg, wala qad fatanna alladina min qablihim. Mu ne nattu woon naa ñi nga xam ne ñoo leen fi jiitu woon. Fala yaalamanna allahu alladina sadaqu. Nattu gi mu leen nattu lan la? Leen xool ba xam ñoom ay nit yu dëggal lañ wala yaalamanna alkaadibin, wala ay nit yoo xamante ni dañuy wax ni gëm nañ rek. Ba tey boo demee suratu Baqara, aaya boobu daf fay leere ba tey: am xasibtum an tadxulul janna walamma yatikum mathalu alladina xalaw min qablihim. Yooyu yëpp da ngay gis ni Yàlla da lay nattu ay nattu yoo xamante ni maanaam moom si boppam daf ko nattu woon ay nit. Yonent bi Yàlla nattu woon na ko, saxaaba yi, yonent Yàlla Yusuf, keneen ak keneen. Léegi nag nattu yooyu noonu ba tey day continuer ci ñi nga xamante ne ñoo taxaw ne ñoom ñoo bëgg a taxawal xujjatullah ci kaw suuf, donte mënuñu ko. Yonent bi moo nekkal Yàlla ci kaw suuf, mais képp ko am da nga topp yoonam di ci woote, daanaka yaa nekkal yonent bi ci kaw suuf. Léegi nag loolu képp ku ci ne Yàlla dalay nattu. Nattu yooyu moo nekk nii tey. Li nga xamante ni bii moom la soxna boobu wax, bu fekkonte ni dañuy attewoo lislaam, ab jullit taxaw ne Yàlla moo nangam, kooku dañ koy rey. Bu doon islam la ñuy attewoo, dañ koy rey, dañ koy jàpp rendi ko, wala ñu tuubloo ko, bu tuubul dañ koy rey. Ah, léegi nag ñu mën a nekk ci pays boo xamante ni kii nga xamante ni moom lañ saaga muy Yàlla suñu borom, ki ka saaga mu ngi si jàmm, waaye ki saaga keneen kooku mu ngi ci ay. Loolu njuumte la, loolu njuumte la. Léegi nag lu mel noonu mooy li ma la wax rek, Yàlla mooy teg ay nattoom.
Sa boo gisee Yàlla mu ngi naa wa'ada allahu alladina amanu minkum la yastaxlifannahum fil ard kama staxlafa alladina min qablihim wala yumakkinanna lahum diinahum alladi irtadaa lahum wala yubaddilannahum min ba'di xawfihim am na yaabuduuna nii laa ushrikuuna bihi shay'a.
Laa yushrikuuna bihi shay'an.
Maanaam lu mu metti metti, lu mu metti metti, Yàlla dig na la, nee na la wa'ada allahu alladina amanu minkum, Yàlla dafa dig ñi nga xamante ni ñoom ñoo gëm Yàlla ci yéen, wa amilu salihat, tey jëf-jëf ju baax. Yàlla mu ni la yastaxlifannahum fil ard, dana leen uutalal ci kaw suuf, maanaam ci kaw suuf fii dina leen fexe moom Yàlla ba uutalal leen fi ay mbir yoo xamante ni lu mu yàgg-yàgg yéen a koy doon. La yastaxlifannahum fil ard kama staxlafa alladina min qablihim, comme ñi nga xamante ni ñooñu fi jiitu woon niñ doon ne woon mbir mi, kama staxlafa alladina min qablihim. Léegi nag gis nga lu mel noonu bu ko Yàlla di wax, da nga ciy jàngatee tey mooy tey biñ ko jàppee moom dem yóbbu ko kaso, tëj ko, indil ko ay problème. Anamu léegi tey Yàlla da koo remplacer, kóolute la ko Yàlla remplacer. Wala yu makkinanna lahum diinahum alladi irtadaa lahum wala yubaddilannahum, gis nga, wala yubaddilannahum min ba'di xawfihim am naa, maanaam ragal gu mu doon ragal dinañ ma def nangam dina, léegi Yàlla da koo remplacer beneen kóolute bu nekk ci biir xolam.
Dëgg la. Min baadi xawfihim. Am na, macha Allah.
Lan moo ko waral? Ya'buduuna nii laa ushrikuuna bihi shay'a, mooy day jaamu Yàlla moom dong te du ko bokkaale ak leen. Lii daal mooy mbir mi, mooy ñi ko tëjoon tey ñoom ñoo nekk ci ginnaawam instant yi. Yow yaa tëj nit, indil ko problème, tëj ko ba pare, yaa nekkaat ci ginnaawam commencé di wax rek. Loolu xam nga dafa doy waar. Moom moo waroon mer di wax, mais yow yaa toog di wax.
Dëgg la.
Mooy Yàlla mooy wane ay ay mbiram foofu noonu quoi.
Billahi.
Waaw, ma bàyyi la nga continuer, Cheikh bi. Xëy na mbokk yi fa nekk moom mënu woon, warumaa wax sax nag, wax dëgg Yàlla.
Dëgg la, macha Allah, am na solo. Xam naa kon soxna Ndey, ñu ñëw tuuti ci maa ngi gis yéen a ngi lancé benn geste bu am solo pour di yóbbul prisonniers yi yu jigéen ñi ay don ak yu demee noonu. Loolu, idée boobu noonu, kan moo la ko xelal? Ndax idée bu noble la. Man mii autant bëggoon naa ko, mais xafla rek, càggante rek moom mooy tax des fois ngay mujj nekkaat ba fàtteel ñooñu. Donte am na ñoo xamante ni des fois dañ lay woo téléphone, comme ñun bi ñu fa génnee yàgg na, waaye am na ñoo xamante ni ci jamono jii ba bërki démb ñu ngi may woo téléphone, des fois nga dugalal leen dara ak yu demee noonu. Yooyu noonu, idée boobu noonu daal, lan moo ko jëmbat ci yow? Lan moo ko jëmbat ci yow? Mi ngo parce que lu am solo la. Man foogoon naa ne doo ko gaaw a def sax, ak ni nga ko gaawee def nii ak la nga yóbbu woon def. Gis naa vidéo bi, mais bari na, macha Allah, Yàlla na Yàlla gën ko ful vraiment. Te gis naa ci tamit da ngaa bëgg lu baax, ndax loolu mënoon nga ko yemale ci yow, bëgg àdduna yemale ko ci yow, waaye nga jël loolu lépp, don yooyu yëpp, dem yóbbu ko prison, mu nekk loo xamante ne lu am solo la. Loolu tamit dañ ciy jàngee ne yéen ahlu sunna ñëpp lañ yéene lu baax, ndax bu fekkoon ne yéene woo leen lu baax, da nga naan ñoom ñoo ma fitnaal fii ba génne ma fii ba dugal ma biir prison, kon bu ma fa demee ñoom waruma séq ak ñoom dara ba leen di jàpp ba fay delluwaat di leen jàppale yu ci yu demee noonu. Lan moo la motiver ci loolu daal mi ngo?
Aywa, li ma motivé ci loolu premièrement mooy prison ba ma fa nekkee woon, dañu ma dugalal ay téere. Farag Yàlla mii moom ma indil téere bi. Dama nekkoon na ma dugalal kaamil, mu dugalal ma kaamil, ay Citadelle du musulman ak yooyu.
Macha Allah.
Ma commencé di toog, ma lalee sama sijaada, toog di jàng. Bi may jàng nag, détenu yi commencé di ma approché, di ma naan jàngal ma nan la ñuy sangoo set, naka la ñuy jullee, ñii di ma laaj booy ruqoo looy wax. Ma commencé am fa benn programme. Su ma xëyee, comme foofu 9 heures la ñuy génn cours, de 10 heures fekk ndekki nañ ba pare, 10 heures, diggante 10 heures ba 13 heures ma toog ci biti jàngale. Après tàkkusaan bi tamit mooy may jàngale foofu. Léegi bu ma commencé di jàngale man Bakara ci kaso bi laa ko jàngale sama bopp ba mokkal ko, alhamdulilah.
Macha Allah.
Mu doon exploit boo xam ne dama si kontaan ci sama bopp, fier ci.
Macha Allah.
Voilà. Su ma toogee foofu nag di jàng, ma commencé di leen jàngal, mais su ma jàngalee nit parfois ma waar ko ba mu bëgg a julli, problème am mooy doon ndax naan ndax amoo yëre jullikaay.
Macha Allah.
Ma commencé di jël sama yëre jullikaay
Dëgg la. Oh.
di ko abale, di jël sama yëre jullikaay di ko maye. Dama naan dem ba man sax benn yëre laay dese pour ma am lu ma sol, damay obligé woote ñu dugalal leen ma ay yëre, amatuma lu ma sol.
Suñu waa kër ak ñoom fara Yàlla ñoo ne moom mu jigéen dañ naan fara Yàlla benn jour nee na ma: yow nday, xanaa dafa am ku lay napp si kaso bi, koy jox say xaalis ak say yére, yow chaque jour chaque jour nga ni dugalal ma lii. Ma ne ko napp, ma ne ko man kenn mënu ma napp, man tamit booy Pikine laa, ci dëkk bi laa dëkk de, booy banlieue laa, du question de napp sax avant ñoom ñi.
Bismillah.
Xam naa dafa am appel, xam naa dafa am appel quoi. Waaw, wala kulli xaal.
Man maa ngi wax rek Ndekete dama amoon appel, coupé naa ko sax, mais micro bi dafa
Lu am solo la. Waaw, xam naa da am appel. Waaw, mais soxna Ndeye, maanaam nag doo ñu expliquer naka nga doon def ak prisonniers yi, maanaam c'est-à-dire
Oui.
Salaamaaleykum. Ah, da nga amoon appel.
bi ngeen doon commencé di jàngal.
Dama amoon appel, xoolal.
Waaw.
Coupé naa appel bi, mais terewul ndekete micro bi dafa tëju. Ma ni comme li nga ma posé noonu farak Yàlla ak cheikh bi, mooy idée dimbali prisonnier yi nu mu ñëwee ci man. Premièrement mooy dañ ma dugaloon ay téere. Bi ñu ma dugalee ay téere, may toog di jàng Alxuraan. Bu ma gisee gars yi gisee may toog di jàng nag, ñoom ñu tuddee ma yaa Sayda, di ma woo. Ku ma bëgg a woo da nga ñëw ne ma yaa Sayda, nga ñëw ne ma yaa Sayda laaj. Allo?
Ñu ngi lay dégg, ñu ngi lay dégg.
Aywa, dama gis ne cheikh bi caméra am bi dafa pause, xam naa kon réseau am la.
Si moom la, si moom la.
Aywa, voilà mbokk yi, ma ko koy répété waat, réseau bi dafa mel ni moom moo normalul.
Sama réseau bi la de ah.
Waa, si yow la. Voilà, dama ni comme question bi nga ma posé mooy dimbali prisonnier nan la ñëwee ci man.
Waaw.
Damay doon toog di jàng, su may toog di jàng alxuraan, gars yi di prisonniers yi di commencé di ñëw di ma laaj lan ngay jàng nii, ma commencé di leen waar foofu, di leen daaw, parfois ma firi leen yenn aaya yi. Léegi ñu commencé, ñoom sax ñoo ma tuddee yaa Seyda, commencé di ma wooyee yaa Seyda, ku ci am question nga ñëw laaj ma. Ñenn ñi di ma leen jàngal naka la ñuy sangoo set. Am na ñoo xam dama leen expliquer ñu comprendre. Am na jour boo xam ne nit ñi dama leen di dugal ba si biir douche bi, ñu summeeku, ma lay wax raxasal partie bi, defal nii ba ñu mun. Léegi bu ma commencé di jàngale foofu, bu ma jàngalee nit sangu set ak julli ba pare, moom problème am lan lay doon? Mooy yére bu mu sol, parce que du ñu am ay yére yu jot. Nit day ñëw si man ni ma aal ma sa yére ma julli. Bu ma la aalee nga julli, dama la koy may, parce que journée bi mënoo ci aal nit ki yére cinq fois muy dem di ñëw. Dama lay may. Dama daan dem ba man benn yére laay dese, du ma am lu ma sol, ma woote ñu dugal laatal ma yére yu bees. Parfois mbokk yi mën nañ ma dugal 50 000, 50 000 yi jeex ci jour bi, parce que dama doon def boutique bi, xam nga kaso bi foofu boutique bi loo da nga dañ sa xaalis dañ la ko fay bàyyil, doo ko téye sa loxo, dañ koy bàyyi foofu. Léegi boo bëggee jënd nga dem ñu jaay la, bind ko. Léegi nag dama doon def ku may jàngal rek pour nga gën a sawar ci jàngal bi, boo mokkalee dama naan la tey loo soxla ci boutique bi maa lay jëndal. Parfois ma jëndal la meew, suukar, parfois parce que da leen doon gën a motiver suñuy ñëw di jàng si. Voilà, parfois ma dem boutique bi bu amee parfum, xam nga jigéen dafa bëgg, donte que dañ la tëj, mais jigéen Yàlla moo ko bindee mu day bëgg parfum, bëgg yooyu. Am na jour boo xam ne dama dem jënd 50 000 parfum, ma ñëw ñëpp ma jox leen, ku si nekk ma jox la benn.
Allahu akbar.
Léegi nag si la demee sama xel bi ma génnee, ma ni man comme ñu si bëri seen problème yëre jullikaale woon, man sama yére yeeg sama kol yi dugalal nañ ma ko lu ëpp douzaine kol yoo xam ne samay kolu bopp la yëpp, bi may génn dama ko fa may. Si laa nee nag comme gars yi ñun seen problème yére la ak ay kol ak yooyu, man lii bu ma génnee dinaa si waxtaan ak mbokk yi, ñu xool naka la ñuy def ba jàppale leen. Si laa ci waxtaan ak ñoom Oustaz Alpha, ñoom Farak Yàlla, ñoom ñëpp ku ma ko ci wax nga kontaan si bu baax a baax a baax. Ci laa taalee laay lancé ko. Bi ma ko lancé tamit, mbokk yi ku ci nekk vraiment def ci sa participation ba diggante 2 fan si laa jënd lool yëpp dem yóbbul leen ko.
Macha Allah.
Incha Allah nekk na affaire boo xamante ni nekkul dañ koy yemale fii, dañ koy continuer. Bu demee ba prison góor yi xaj ci sax, incha Allah dinañ ko def.
Incha Allah.
Yóbbul nit ñi ay yére jullikaay ak ay sijaada ak yenn yi soxla.
Am na solo. Dafa am sax benn mbir boo xamante ni dafa traversé sama xel bi ngay nettali loolu. Ma ne loolu ñu la doon dugalal foofu ak la nga doon partagé foofu noonu, loolu daawa bu rëy rëy la. Xam nga nit ñi ñoom dañoo foog ne ñun naar yi ñoom ñoo ñuy financé. Te fekk ne yow Wallahi lazim, suñu liggéey yii ñu am nii, suñu dërëm yi ñuy dajalaatu, ci la ñuy fajee suñuy soxla, ci la ñuy jàppalante.
Ak ci Jàppale waat.
Léegi nag li tax mu nekk daaw mooy que ne da ngay gis foofu noonu ñaata ci ay nit ñoo fa nekk ci biir prison bi. Yéen a may dégg?
Naam, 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 Cheikh, ñu ngi lay dégg, ñu ngi lay dégg.
Ma ne ñaata ci ay nit ñoo fa nekk ci prison bi, te ñooñu ñëpp ku nekk am nga foo bokk. Est-ce que loolu ñu ngi ko fay def? Amuñ fa, ndax ñun ñii jaar nañ fa, loolu amu fa. Ahlu sunna yi ñoom ñooy ñëw foofu noonu di jàppalante te Yàlla tax, parce que lan la, dañoo gëm ne liñ lay defal nii Yàlla moom moo tax ñu la koy defal.
Cheikh bi Mën naa la ma dagguma la foofu, mais mën naa laa waatal ni man camp pénal bi ma nekkoon, man gisuma fa jigéenu sunnit. Camp pénal bi ma nekkoon, mënu ma la ne kii nii, ñoom sax du ma la doon wax, naan ah yow ibaadu nga, loolu la ñu doon, ah yow ibaadu nga kon, parce que buñ la gisee ngay ne nii, parce que bu nga leen doon waar si ci kaay leen julli, di leen wax ni Yàlla bàkkaar yëpp lay jéggale ba mu des bokkaale, bàyyi leen waat ci sëriñ, bàyyi leen def.
Allahu akbar.
Am na ñoo xam ne nag moom gëmuñu benn tarixa, gëmuñu dara, mais koo xamante ni kii sunnit la, sunna lay dund, man gisuma ko fa. Ña ma doon jàppale ñëpp di leen yóbbul yére ya ak kol yi, ñoo xam ne la ci tarixa lañ bokk, ñii ay murid lañ, ñii ay tiijaan lañ, ñii ay ñeseen lañ, ñoom laa demoon yóbbul yére jullikaay yooyu ak kol yooyu. Te ndànk ndànk incha Allah dinañ dem ba xëcc leen ñoom ñëpp dugal leen ci sunna.
Non, dina baax, wallahi azim, loolu day am. Gis nga ko, dafa am benn waay bu ma mësoon wax foofu noonu, mu ne ma man de bu ma génnee damay nekk ci yéen, ndax lan? Ndax nit ñi niñ lay toppatoowee, mbokk yi niñ lay toppatoowee, sa kër dara du fa manqué, say mbir dara du fa manqué. Wallahi azim, sunna dong moom mooy dëgg, sunna dong moom mooy dëgg. Te foofu noonu gis nga tey rek am na kenn koo xamante ni ñu ngi ko doon jugé, kooku tëj nañ ko 10 ans lañ ko tëj, 10 ans lañ ko tëj. Ci lan la? Ci ay viol yoo xamante ne ay góor. Loolu ahlu sunna seexlu na ko, moo tax nañu gën a góorgóorluwaat ci alxuraan ak sunna. Kon xam naa ñu ñëwaat ci beneen laaj, bu fekkee ne mbokk yi amuñu lu ñu bëgg a farax la farax Yàlla, bismillah, bu fekkee am nga loo bëgg a sànni, yéen a gën a nekkoon ci actualité bi, boo amee loo fi bëgg a leeral mën nga ko leeral, mi ngoog, parce que xam naa ne sonnoon ngeen ci lool, waaw, donte mbokk yëpp sonn nañ ci.
Avant may jël parole, am na lu ma ko bëgg a tooñee fara Yàlla. Am na benn jour boo xam ne dafa ma dugal lundi 30 000, mardi, mercredi ma woo ko, parce que xaalis bi mbokk yi moom lañ ko doon jox, moom moo ma doon yónnee foofu, démarche yi bëri, lekk yi lu si bëri moom moo ko doon indi. Lundi mu dugalal ma 30 000, mardi, mercredi mu woo ko, man nga xaalis bi jeex na, mu dugalaatal ma 20 000. Si semaine bi mu jógee daf ma ne: "Yow ndey, xanaa yow kaso bi daa am ñu lay napp nga leen di fay sa xaalis, wala yow xaalis bi yow noo koy def? Lii mënul nekk." Ma ne ko: "Déedéet, kenn nappu ma, kenn xoqatalu ma, xaalis bi man maa koy jël di ko jox détenu de mon propre gré, di jënd di leen jëndaaleel."
Ndeysaan, macha Allah, sunna rek mooy dëgg, loolu am na solo.
Macha Allah, li ko waxee de, wallahi noonu la amee, wallahi. Te ma doon jaaxal fu la sax dañ ko doon topp foofu nag, da nga ndeysaan, maanaam da ko doon jëli ko maye. Moom nag naturellement moom day maye, parce que yaayam loolu la ñu koy waxee ak papaam. Moom naturellement moom day maanaam moom alalam bokk ko, maanaam li ñu naan boolewu ko kenn quoi, daf koy joxe.
Ndeysaan.
Masama nag muy joxe nag ci yoonu borom bi subhaanahu wa taala. Te loolu tamit day tax tamit nit ki ci boppam daal lay ñeme. Par exemple, imagine toi kaso nu mu mel, maanaam tar gim tar, nga am na ñoo xamante ne bi ñu leen tëjee léegi kenn xamul ñaata at la, maanaam jugé wuñ leen, am amaan na dem nañ ba seen mbokk yi bàyyi nañ leen, ñeneen ñi xamatuñu seen mbokk yi fu ñu nekk, ndax dañoo dem ba découragé. Ndax doomu aadama, Yàlla rek moo mën a ànd ak doomu aadama ba keroog muy génn àdduna, na dund 1000 ans, toujours wërsëg bi nga xam ne tey moom moo war a ci diggante ak moom, moom borom subhaanahu wa taala rek ku koy jox. Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha wa ala Allahi falyatawakkalil mu'minun. Yàlla rek moom moo mën a dundal doomu aadama bi, moo xam mu tàmbale ci biiru ndeyam wala mu tàmbale ci toqantul man yu ba ni muy génne àdduna, même bu dee sax 10 000 ans wala 15 000 ans lay def ci àdduna, maanaam Yàlla rek moom moo ko mën a, mais ñun ci ñun mënuñu ko.
Tey loo dem ci président Diomaye, lu mu bëri alal alal alal, lu mu lay jàppale jàppale, bis dana ñëw mu ne dootul mën a jàppale, daf lay sax jéppi.
Sax.
Waaye Yàlla ci boppam, chaque jour nga bakkaar, chaque jour nga tooñ ko, chaque jour nga def lu ne, te teewul li mu waral sa diggante ak yow da la koy, maanaam ci boppam da koy def ak yow, da koy def ak yow.
Sax.
Moo tax nag nit ñi pour bëgg pour nga am leen, il faut que ngay, maanaam tey ngay def ak ñoom ay actes yu généreux, maanaam yu baax. Maanaam tey nga fekk koo xamante tey amul, ndeysaan, amul dépense, yaay dégg, nga ñëw jox ko dépense, amul lu mu lekk, nga jox ko mu lekk. Kooku daf lay déglu, kooku dafay bàyyi xel li ngay wax. Léegi nag rawatina nag nga fekk ko ci li nga xam ne maanaam moom mooy li nga xam ne neexul borom subhaanahu, parce que tey bëri na ñu bëri ñoo xamante ne comme li ëpp Sénégal bëgg nañ diine, mais ñu si bëri dañ leen a nax, dañ leen a jaay beneen diine boo xam ne bàyyeekul ci Yàlla. Maanaam dañ leen a jaay beneen, te li leen ci yóbbee mooy seen fanatisme, mooy seen ñàkk a gëstu ndax li may jaamoo borom bi subhaanahu wa taala, ndax nii la ko Yàlla bëggee. Ndax tey kenn ci ñun, maanaam sa salaire yaa koy gérer sa bopp, sa liggéey yaa koy gérer sa bopp, doo gis ku la koy liggéeyal wala loolu. Bu la fayee doone ma diw dama jëlal ma sama salaire wala déedéet, yow yaay dem jëli salaire bi, farlu googu nga koy farlu. Kon liggéey bi nga xam ne maanaam moo ñu war a yóbbu li nga xam ne mooy ëllëg yowmal qiyaam, te wal axiratu xayrun laka min al ula, dundu àdduna moo àllaaxira moo gën, moo ëpp yiw, moo ëpp njëriñ ci dund bii ñuy dund. Sëgam dund boobu noonu maanaam moo ëpp yiw, ñu koy bàyyi ak ay nit di ñu ko jéem a doxal. Ay nit ñi taxaw na la àjjana maa la fay yóbbu, ay sama lii boo ko mokkalee malaaka yi duñ la laaj. Te ñu jàng ida qubira al mayitu ataahu al malakaani aswadaan azraqan yuqaalu li ahadihuma al mulku wal axiru an nakir fa yaqulaani maada taqulu fi hada ar rajul. Maanaam yéen saa ne képp buñ suulee ab nit ci bàmmeel, ñaari malaaka dana ko dikkal, kenn ki tudd Munkar ak Nakiir, te danañ laaj ne ci bàmmeel bi. Ab nit taxaw fële nga xam ne Yàlla garanti wu ko, Yàlla alquran tudd ko, Yàlla ku mu tudd ci alquran, maanaam lu mu tudd ci alquran ci diinam ji amu ci dalil mun cee am. Ndax bul ma wax ne bul ko jël di ko dugal ci di ko xiyaas ci ay aaya. Yàlla bu fekkoon dafa am ku war a ñëw changer diine bi wala di yokk ci diine naan téeréem bii nii kat Yàlla da koy junj ci alquran. Yàlla junj na wala tudd na Yaajuuj ak Maajuuj, ay xeet yu bon ci alquran te ñëwaguñu. Maanaam tudd na ak duxaan ci alquran te duxaan ñëwagul. Kon lan moo tax maanaam nit kii nga foog ne maanaam dafa bind ab téere ni téere bi ku ko mokkal mun ki la nekk duñ la laaj, lu tax Yàlla tudduñu ko? Déedéet, parce que maanaam moom waxi boppam la bind, maanaam dafa bind ay waxi boppam bëgg koo gëmloo nit ñi. Kon nag ñu def àdduna bi dafa des ñi gëm Yàlla, ñi gëm Yàlla nag bu ñu gisee li nga xam ne tey wax dëgg fa Yàlla lii la Yàlla wax, maanaam loolu la ñuy jël ñu saxal ko ak képp ku ci mënti mel ak képp koo mënti doon. Alaa kulli xaal ñu ngi koy ñaanal mu dëgër lu baax, te gis nañ ni indi na li nga xam ne maanaam moom mooy benn initiative bu am solo, muy jàppale don. Maanaam tey li gën a neex man, li ma gën a daw sama yaram mooy nit naka lañ la tëjee kaso nga génnaat même pas 2 jours 3 jours nga dellusiwaat ci kaso boobu di jàppale ñi nga fa bàyyi. Maanaam loolu dafa nekk lu doy waar, maanaam loo xamante ni nit ñi dañ see war a jàngat. Kon loolu dañ ko war a dooleel, dañ ko war a dooleel. Maanaam lancé na moom ak ay uxteem yooyu muy liggéeyal, macha Allah, Yàlla sàmm leen, aar leen. Maanaam benn projet boo xamante ni maanaam sadaqa la, képp ku ci def sa dërëm maanaam Yàlla dina la ko fay, te fay yu gën a mag ci fay yoon. Nañ leen jàppale ci projet boobu noonu, ndax am na ñoo xamante ni ñu ngi ci biir kaso boobu noonu, amuñu ay yëre yu ñuy jullee, amuñu ay kii yu ñuy jullee, maanaam yu si bëri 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 bëri. Man gis naa ko, teg naa ci bët, ndax lu mu dee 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 am na lu fa jot a dund, maanaam gis naa ko. Nañ leen jàppale, kon nañ ko jàppale ci li nga xam ne mooy projet boobu moo xam ne dëgmal na ko, même bu fekkee chaque 2 mois wala chaque 3 mois, maanaam fekk instant boobu gars yi dugal ay mbir, yaa ngi dégg, ñu dem def comme ni nga ko defoon, demaat ci marché yi jënd yëre yi déposé leen ko. Loolu dafay nekk lu am solo. Yàlla sàmm leen, Yàlla aar leen bu baax.
Amiin, amiin, amiin. Gis nga vidéo boobu mu def noonu, vidéo bi mu def, incha Allahu taala partagé naa ko sama chaîne YouTube te dinaa ko partagé waat si chaîne YouTube Darou Sunna TV. Dafa am loo xamante ni lu am solo lu may bëgg a fàttali, mooy que ne ahlu sunna ñoom ñoo baax ci bu ñu amee liberté, ñoom ñoo baax ci bu ñu ñàkkee liberté, mooy bu ñu nekkee ci biir prison. Wallahi lazim, li may wax dëgg la, ndax li tax ma wax loolu mooy que ne garde pénitentiaire yi ñoom dañuy bëgg nit koo xamante ni da leen di jàppale seen liggéey, parce que ñoom, xam nga, ñoom détenu yi ñoom seen sous contrôle lañ nekk, ñoom ñoo leen di contrôler, ñoom ñoo leen di surveiller. Léegi ñoom nit ki bu fa nekkee benn délinquant da leen di sonal, nit ki bu fa nekkee koo xam ne ku tëti, koo xamante ni ku të, daf leen di sonal ñoom. Kon ñan la ñu bëgg? Ñi nga xamante dañoo xam yoon, Di doxal yoon, nga xamante ni ñoo xamante ni ñoom kenn du leen wax ne waroo def lii. Lépp lu ñu war a def dañ koy def, lu ñu warta def duñ ko def. Xam nga ñooñu la ñuy bëgg ci biir prison bi. Léegi te ahlu sunna ñoom dañ leen di jàppale ci rôle boobu ñoom ñuy def. Mooy leen ahlu sunna ñoom dañuy ñëw ñu jiite foofu juma, wala di jiite julli, wala di waar nit ñi, di jéem a teg nit ñi ci yoon. Kon xam nga ni ñoom ñoo gën foofu noonu, ndax détenu ñoom bëgguñu muy mer, parce que bu meree rek wala bu àndut ak sagoom rek mën na leen sonal. Ñoom dañuy bëgg nit ñi di nekk ci yoon ak yu demee noonu. Kon ahlu sunna ñoom ñoo gën ci bi ñu amee liberté fii nii, naka noonu tam ñoom ñoo gën ci bi ñu nekkee prison. Te tamit boo koy xool tamit ci xoolal li fi xewoon ci jamono ji nga xamante ni bi ñuy jël nguur gi, ñaata ci ay xeex moo fi amoon, ay taal, ay lakk, ay osan, ay rey. Ndax dégg nga ci ahlu sunna? Déedéet. Ahlu sunna ci leen lañ nekk, mooy seen jaamu Yàlla ak liggéey, wax lu baax, def lu baax. Kon ahlu sunna ñoo gën fii ci àdduna bi. Kon soxna Ndeye, bismillah, wala ñu jël Cheikh Aboubacar. Salaamaaleykum.
Voilà, kaa jël point bu ma la doon wax ci garde yi nga wax noonu. Man je pense mbokk yi ñoom Adama Sène mën nañ ma seede ak farag Yàlla. Garde yu bëri dañ ma woo di ma remercier, di kontaan si initiative bu mel noonu, parce que problème bu détenu yi am day répercuté wu si garde yi. Garde yi bëgguñu gis détenu am problème, parce que day yàq seen liggéey. Te détenu am na délinquance wala rébellion bu muy nekkee ci kaso bi da leen di sonal. Moo tax ñoom buñ la gisee ngay toog di jàngale wala di waxtaan ak détenu yi wala di jënd ay affaire di leen may, ñoom seen bopp dañ lay bëgg, dañuy kontaan ci yow, dañuy xam ni kii nii da leen di gën a jàppale ñoom ci seen propre liggéey. Moo tax loolu mel noonu moo taxoon man sama nekkin ci kaso bi aw ma fa benn benn problème ak benn garde. Dama jëlanteeg ñoom numéro, dañ may message, dañ may woo, ñu sekk ay yeneen ak yeneen, macha Allah.
Macha Allah, vraiment am na solo, am na solo. Kon ñu jël mbokk bi, Cheikh Aboubacar la def naa, Aba Abdourahman.
Waaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Maa ngi leen siyaar bu baax, maa ngi leen si jàmm.
Ah, ñu ngi delloo ziar. Sama benn oustaz laa la jaawale de.
Soxna Ndeye Diom, ñu ngi lay masaw bu baax a baax.
Macha Allah.
Di la wax ne àdduna moom nii lay doxee.
Saxe.
Waaw, ndax Yàlla moom ba mu bind jaam bi, lépp lu ko war a dal rek rëdd na ko si jëm.
Dëgg la.
Ndax yëpp Yàlla moom salaa seen jàng sa addis ba rek rufi'a aqlaam wa jafa suhuf.
Ndeysaan.
Di wax na daal Sénégal moom ñu ñëpp ñoo ko bokk, donte li jaar na fi it terewul ñu ñëpp ay jullit leen.
Dëgg la.
Te boo demee sa borom Misbaahu Saale mu ñuy jàngal lool, nee na jullit ñëpp benn leen, mais nag dana bëri ay yoon, ku ne ay yoon bi ngay jël. Mais ñëpp yoonu Yàlla la ñuy war rek, tey moom la ñuy xentu. Yàlla nañu Yàlla wanale ay yoonam. Soxna Ndeye Diom, bu dee yaa may dégg.
Maa ngi lay dégg, waaw.
Macha Allah, man na dama amoon lu ma bëggoon nga leeralal ma rek.
Aywa.
Damay laajte ñaata bakkan moo am ak fan fan la ko Alxuraan tudd.
Ah, loolu question boobu moom mooy lan? Loolu mooy façon lan? Ban question loolu? Ñaata bakkan moo am ak fan ak fan la ko Yàlla tudd? Loolu du question bu ñu war a tontu. Lan mooy loolu? Ak yow Lan nga jublu si laaj bi?
Doomu Alpha.
Eh.
Non, xam naa.
Wàcce nañ ko de, xaw ma ku ko wàcce nag.
Man maa ko wàcce de.
Waaw, Du mbir yi la yi la ñuy def.
Ah yow la, waaw baax na loolu baax dañuy Fowantu quoi, yii la ñuy def.
Yii la ñuy def, bu ma ko tontu woon.
Loolu la ñu waaw.
Dina xam. Aywa, comme wàcc naa mo.
Man damaa jàpp ne sax xëy na
Mais yow lu toll diine nga war a ñëw laaj ci diine nga naan ay bakkan, man doomu aadama daal jaaxal na ma.
Ma ne damaa jàpp ne sax xëy na peut-être bu fekkee ne fii la ma bëgg a waxee mooy li Yàlla subhanahu wa taala di wax naan wa anna nafsa la ammaaratum bis suu, bakkan day digale nit ki lu bon. Boroom xam-xam yi ne kon nit am na bakkan boo xamante ni mooy ammaaratum bis suu. Beneen bi Yàlla di wax naan laa uqsimu bi nafsi lawaama, duma giiñ ci giiñ naa ci bakkan boo xamante ni dafa yedd boppam. Comme ñu ne tamit comme am na nafs lawaama, nafs boo xamante ni daf lay yedd.
Ak beneen bi Yàlla subhaanahu wa taala di wax naan: yaa ayyatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya. Ñu ne am na bakkan boo xamante ni tamit bu ànd ak ngërmande Yàlla, nga xamante ni ñetti xeetu bakkan yooyu laa xam daal, bu fekkee ne ci côté boobu lay waxee.
Bi ñuy seen question yi jaruñu tontu, xam nga la moo tax laajuñu pour xam, dañuy laaj pour contredire lañuy lañ lay laaj, ñoom xam nañ ko ba pare.
Dëgg la. Loolu la.
Léegi boo leen tontoo ak loo leen munti tontu rek, dinañ ni déedéet, ni nga ko waxee fii waroo ko woon def nii.
Dañuy Dëgg la.
Moo tax seeni question man boo ma ko laajee dama naan fan nga bokk, nga ne ma ci lii, man la dama laaj ko sa sëriñ, kooku moo ma gën a jàng soo ko laajee.
Loolu la. Macha Allah. Waaw, foofu tamit seetlu naa fa benn mbir, mooy que ne macha Allah, Yàlla daf la def nga mën tontu. Wallahi déglu naa say live, say vidéo yeneen, mais tontu yi ngay tontu daf leen di dal. Comme am na benn kenn ku jigéen bu muy wax naan ñun ragaluñu safara, nga ne ko taalal gaz nga teg ci sa loxo, nga taal sa caméra ma xool. Allahu akbar.
Maa ngi koy fàttali.
Tontu boobu Tontu bi dafa dal même sa yeneen.
Maa ngi koy fàttali.
Après nag bi ñu la téewee laa déglu waat say vidéo, ndax mbokk yi dañ koy faral di partager ak yu demee noonu. Mais mu nekk xam naa loolu tamit bokk na ci li tax ñu yokk la porter plainte, mooy que ne commencé nga tontu bi ngay tontu dafay dal. Macha Allah, loolu lu am solo la. Dañu soxla ñu mel ni yow. Moo tax bi nga nekkee ci biir amoon naa tuuti njàqare ak temps yi. Def naa gis nga ñaari sufiyanke yu jigéen, kenn ki ci waa Bawol yi la, kenn ci waa Kajoor yi, nga xamante ni nekk fii di lëmbe. Ba benn jour sax def naa ci benn vidéo di wane ne jigéen ahlu sunna war ngeen jàng nag ndax ngeen di mën a tontu yenn jigéen ñi ak yu demee noonu. Mais ñooñu manqué woon nga fi, mais nag comme ñëwaat nga, alhamdulilah. Xam naa di la bàyyi ñooñu rek.
Mais cheikh bi Cheikh bi xanaa xamoo coono fi nekk, mais saa waay biñ ko tëjee la golo yi commencé génn di wax de ñooñu noonu.
Waaw. Waaw, loolu di sax.
Saa laa taal laa suba ba ngoon, kenn du ko tontu ci dalil, kenn du indi dalil si ñoom. Mais dañ ko tëjee ngay commencé gis ñuy génn di wax rek.
Waaw, ñu commencé di génn.
Wallaay.
Bisimilah, soxna Ndeye.
Man am na yenn tontu yoo xam ne duma fa nekk sax naan la alxuraan nee na lii, Yàlla nee na lii, yow safara nga ne ma ragaluma safara, man kii moo ma gënal safara. Ma ne ko léegi simple, nañ taala sa caméra, nga taal gaz bi, nga teg sa loxo ma xool. Mais mujj gi dafa ma saaga wàcc.
Dama saaga wàcc, xam naa ndeysaan.
Ñu ngi ree ba tas. Aadama, ñëwal.
Bisimilah.
Ah non, loolu kay macha Allah quoi, loolu macha Allah. Mais cheikh bi del xool léeg-léeg am na mbokk yu ne ci suuf, boo leen jëlee day tax live bi gën a yëg quoi. Am na mbokk yu nekk ci suuf léeg-léeg bu ñu defee demande.
Xaaral ma jël leen, man nag damaa ragal yàqkat de, yàqkat moom dama ko ragal trop.
Non, bu ma nekkoon yow kay, bu ma nekkoon modérateur gérer la kay.
C'est que yow bu ñu nekkoon modérateur dinañ la mën a gérer. Soxna si mun na sama compte bi day cliquer defaareel la farag Yàlla modérateur, ñun xàmmee nañ.
Bu ñu nekkoon modérateur yow, bu boobaa du jar ngay yéegal sax, ñun dinañ mën a gérer quoi.
Boo Ñoom seen compte rek.
Léegi abu yow kii xaaral ma expliquer la ko, bu ko jox soxna si taxawal. Bësal compte Ndeye Diom ma wan la, bësal compte bi.
Waaw, bës naa ko.
Am na trois traits yoo xamante ni ci côté bi la nekk, gis nga ko? Ay tomb tomb la, tomb ay tëpp tëpp.
Trois traits, trois traits. Non.
Ay tëpp tëpp la ci gauche bi nii rek wala ci droite bi, ay tëpp tëpp la quoi, trois.
Trois traits, non non.
Xaaral fara Yàlla, yoroo beneen téléphone boo mën a taalee live. Xaaral di nga taal sa, waaw, taal sa caméra, expliquer ko ni ñuy defaree demande.
Mais dafa mel ni moom nekkuñu ami de.
Ah, man abonné naa man te man kii rek laa am, man benn option rek laa am.
Moo ma jaaxal de.
Léegi fara Yàlla, yor nga beneen téléphone nga taal live rek ci benn compte nga xamante ne da nga koy expliquer quoi. Normalement même bu abonné wul sax, boo ko bëggee def modérateur da nga koy mën a def modérateur quoi. Mbokk yi tàppatoo leen nag.
Ah, loolu li si gënoon yomb mooy Bu commentaire bu
Doomu Alpha.
Naam.
appuyé si commentaire dina bis bu appui ajouté au modérateur, foofu moo gën a yomb foofu ko.
Ci commentaire yi ah.
Waaw, xoolal. Man par exemple maa ngi commentaire, xaaral ma commentaire, maa ngi ni salaam.
Waaw, léegi
Léegi boo appuyé da ngay def appui long, gis nga, da ngay def appui long ci sama commentaire, am na foofu ajouté au modérateur, nga daal di koy def moo gën a
Ok, gis nga mu ngi noonu, moo bind salaam farag Yàlla, moo bind salaam noonu. Léegi bësal compte am, bës ko nga téye ko.
Daa mel ni Cheikh bi amaan na appel de, waaw, réseau bi.
Salaamaaleykum. Cheikh bi.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Aywa, salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Farax Yàlla. Abu Fatima, maa ngi lay ziare.
Maa ngi dellu ziar baax a baax, Abo Jamil, ñu ngi lay nuyu baax.
Farax Yàlla laa bëgg. Waaw.
Waaye bisimilah, waxal ak moom ba pare.
Waaw, moom dafa mel ni connexion am normal sax de, xaw ma. Cheikh Adama.
Waaw, Cheikh na.
Waaw, man maa ngi xool ba léegi de, mais gisaguma dara de.
Ah Bés farag Yàlla, bindaatal ma xool. Cheikh bi daal mook Alpha benn lañ quoi. Alpha loo ko waxul si téléphone xamu ko quoi. Farag Yàlla, bindaatal wala farag Yàlla new fi.
Farax Yàlla.
Yanday yaa ngi fi? Yanday, bindal ma xool. Daa mel ni tamit Yanday tamit moom nekk fi quoi.
Maa ngi fi de, maa ngi fi, gérer tuuti moom.
Waaw, ok, moom moo def ñaari kër yi nii. Léegi bësal kiyam nga téye ko. Bës nga ko ah?
Mu ne bës ñaari kër.
Waaw, da ngay bës profilam rek nga téye ko. Mooy fi bind ndeyjoor bi, foofu ngay bës nga téye ko. Wala gisaate googu. Léegi bu dee gisoo ko, man tamit xoolal, man maa ngi bind nii, bind naa, xoolal, def naa ñaari kii moo nekk noonu. Gis nga, maa def T bi noonu. Xaaral ma bindal. Gis nga ma?
Kii bi.
Voilà, bësal sama bësal nga téye ko. Gis nga?
Waaw.
Léegi lu mu la indil bi nga ko bësee téye ko?
Non, indiwul modérateur bi.
Non, léegi boo ko bësee nii, da nga koy bës téye ko, nga appilon ko. Boo ko bësee dina am lu mu la indil, nga expliquer ma lu mu la indil foofu.
Waaw, indi na wax ko andi.
Paramètre la indi, paramètre des connect commentaire.
Ok, amul, yéegal tuuti, yéegal. Amul foo gis modérateur foofu fu ñu bind modérateur?
Non, fi bind ñu fi modérateur.
Léegi bul kii, xoolal foofu noonu. Amul benn trois traits yu nekk ci côté gauche bi, wala trois tomb boog, trois tomb ay tëpp tëpp?
Non, man bii jaaxal na ma de.
Amul. Ah, cheikh bi yow, man sama compte bi c'est que dama ci mënul, sama compte bi dama mënul taal live, moo tax kon ma taal live expliqué la. Xaaral ma xool.
Non, mais garaawul. Dama xalaat man maa abonné wul si yow.
Non, attends nag, man yaakaaruma loolu de, mais abonné ci man ma xool. Abonné di nga mën a abonné ci man. Boo xoolee ni am na plus buy ne ci suuf, di nga mën a abonné ci man. Plus boobu du jar ngay dugg sax sama compte quoi.
Waaw.
Sama compte bi mineur la quoi, du nangu taal live. Dama kii bi dafa ndaw, loolooy problème bi, du nangoo taal live. Mais kon ma taalee live ma expliqué la.
Yaa de xam naa daa am appel. Ah mais cheikh bi, boo ko xamul, xoola, jaru ko. Boo ko xamul, bàyyil noonu, bàyyil noonu, après ñu continuer. Boo ko xamul rek jaru ko, après ñu continuer. Man léegi man bu ma taalatee live dinaa def, waaw, bu ma taalatee live dinaa def benn enregistrement, après ma envoyé la ko. Bu ko defee yow da nga koy comprendre quoi. Incha Allah.
Kon Yaasin, macha Allah, jazakumullah xayran, jazakillah xayran mbokk. Kon Cheikh Abou Fatima. Abou Fatima.
Aywa. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Waay.
Yaa ngi doon suivre live bi.
Waaw, sànq laa tàmbali déglu. Di leen nuyu bu baax a baax a baax. Di
Ñu ngi lay ziare bu baax a baax.
Gaa yi baax yooyu, Farak Yàlla, Adama ak Soxna Ndey, macha Allah.
Lay fay nuyoo.
Ñu ngi rafetlu liggéey bi, rafetlu na liggéey bi bu baax a baax. Ñoom tamit ñu ngi leen di encouragé. Ay ndaw lañu waaye ay jàmbaar lañu.
Macha Allah.
Di leen wax daaw moom dafa laaj, surtout jamono ji, dafa laaj ay risques yu bari yi ci nekk, incha Allah, ndax yi ci bari dafa bees ci bëtu nit ñi. Daawuñu ko woon dégg te ñu ngi gis, ñu ngi dégg. Te muy dëgg, ñu bari di ko nangu nag. Nga xamante ne moom bari na loo xamante ne nii fokk ñu yeggee ko nit ñi, xamal leen, won leen dëgg-dëgg l'islam, ñu séparé ko ak li nga xamante ne nii mooy li ñu sos. Bu leeree ci nopp nit ñi rek, day daawo bi day gën a yomb, maanaam lu ñu gën a avancé rek muy gën a yomb. Mais fu mu toll nii dafa nekk loo xamante ne nii dafay xaw a diis, parce que ñu bari duñu am gisin bi ngay am, duñ ko am.
Dëgg la.
Duñ ko am, dañuy wax leneen la ñuy wax, mais pas li nga wax yow. Li nga wax moom duñ la ko waxal, mais dañuy jéem a wax loo xamante ne nii ñi lay déglu ñooñu, wax ji day naqari ci ñoom, mu indi noonu sa diggante ak ñoom. Waaye ñoom bu ñu wëlbatikoo bañ déglu la rek, daañu xam ne ñi lay sosal, ñi lay waxal maanaam dañ lay sosal.
Dëgg la.
Kon donc daawo nekk loo xamante ne nii lu yomb la, waaye aji daawo bi nga xamante ne moo nekk di def daawo moom foog mu xaw a muñ, parce que dafa am yu naqari yuñ koy wax, daañ ko xas, daañ ko saaga. Alhamdulilah, mbokk yu bari ñoom loolu comprendre nañ ko.
Dëgg la.
Ba tax na ñoom duñu fayantoo ak ñoom ci ay wax yu ñaaw, lu dul dañ leen di woo ñu indi dalil, waaye loolu day diis ci ñoom.
Dëgg la.
Dafay diis ci ñoom ba alors ku amul dalil moom, li ci ëpp ci ay saaga lay mujje ak yi demee noonu.
Dëgg la, dëgg la.
Kon donc taxawaay boobu ñu gën cee góorgóorlu bu baax a baax a baax.
Am na solo.
Waaw, ndax woote ci lislaam moom yombul, moom yombul ci ñi njëkk ya, yombul ci ñu mujj yi.
Moom la arab di wax. Faaxidu sooy laa yoo tey.
Wallaay, mu ngi noonu.
Ku ñàkk dara mënoo koo.
Nit ki daal moom Loolu à chaque fois man loolu sax dama leen koy wax ci parfois da ngay nekk di wax ci benn sujet, benn waaye nekk ci suuf di la saaga. Ma ne leen nit ki moom li nga am rek ngay joxe, comme yéen ay saaga ngeen am.
Dëgg la.
Ba ma leen koy wax, dama leen yooyu rek ngeen am, moo tax moom ngeen di joxe. Parfois dama leen naan ay xadis yooyu ngeen di wax ay xadisu murit la, loolu laa leen di faral di wax.
Dëgg la.
Parfois damay yéeg ci mbokk yi. Ma ne leen yéen ay xadisu murit ngeen di joxe.
Wax nga dëgg de.
Da ngeen joxe xadisu Rasulullah, ay xadisu murit ngeen di joxe.
Ngeen yore wax nga Ndeysaan.
Waaye moom ñooñu dañ leen di tàng xam lu bu baax a baax a baax.
Macha Allah, am na solo.
Barakallahu fikum, yal na Yàlla sàmm leen. Soxna Ndey, ñu ngi koy félicité bu baax, di ko ñaanal bu baax, Yàlla taxawu ko.
Amin.
Yal na ko Yàlla taxawu, jàppale ko bu baax a baax a baax ci initiative moom mu rafet na trop trop trop, macha Allah.
Amin, amin, amin. Xam naa
Mbokk yëpp ñu ngi leen di ñaanal jàmm, yal na Yàlla sàmm leen bu baax.
Amin, amin. Xam naa ñu jël farax Yàlla.
Aywa.
Su fekkee ne am na loo xamante ni bëgg na ko yokk rek, fadal. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaamaaleykum Laay. Laay, ñu ngi lay ziyaare.
Waaw, maa ngi leen di ziar, naka yi?
Naam.
Yéen a ngi si jàmm?
Ñu ngi si jàmm bu baax, alhamdulilah.
Man dama amoon benn laaj bu ma benn affaire bu ma arrivé, ma doon laaj ba xam.
Benn affaire bu la arrivé?
Waaw.
Dañu am thème de, man pour man da ngay ñëw ci thème bi sax.
Waaw, lii daf maa ñor quoi, jàpp ci rek.
Ah non, kon garaawul. Jow bëggoo wax ci thème bi?
Non, pourtant ci thème bi la, ci thème bi la nag.
Waaw, waxal, bismillah, bu dee ci thème bi la kay, faddal.
Damay julli ci benn jumaa. Damay julli ci benn jumaa, bu julli ba pare ma ñëw ba ci wetu benn maire boo xam ne comme ni leen état bi jëlee ci kii bi, ci mbedd yi. Mu wax ma maire bi ne ko: "Ah imaam de, man dañ may bëgg a jëlee ci kii bi, ci mbedd mi fii, état bi neen bu ñëwee dañu fi jëlee, te man fii rek laa am di fi teral sama njaboot." Imaam bi ci moom ne ko sëriñ diw rek.
Waaw, mais lii du thème Cheikh Adama.
Ñu bëggoon ko ci tontu ko.
Cheikh bi, waaw, cheikh bi lu mu wax?
Wàcc na sax.
Lan la doon wax? Xanaa gars yi dañoo kii de, boobu maa ngi vocal quoi, boobu maa ngi vocal.
Waaw, bismillah, soxna Ndeye. Salaamaaleykum.
Gars yi dañoo kii de, boobu maa ngi vocal.
Dëgg la, gars yi de ñoom ñu ngi naan rek. Dëgg gu leer. Salaamaaleykum soxna Ndeye. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Cheikh Abou Jamil, maa leen nuyu bu baax, di la ziyaare.
Ñu ngi delloo ziar bu baax a baax sax, alhamdulilah.
Di nuyu mbokk yëpp. Maa ngi nuyu dama Alpha, di nuyu Farax Yàlla, maa ngi leen di nuyu bu baax. Di nuyu soxna Ndey Jom, maa ngi lay ziyaare, di la nuyu.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Di la masawu si li nga xamante ne daloon na la.
Ñu ngi delloo ziar.
Ba pare itam di la si ndokkeel tam, parce que tam ñaar yëpp la. Mën nañ la si masawu, waaye mën nañ la si ndokkeel tam, parce que tam àdduna moom ala kulli xaal, lu baax moom ku ko fes ne def ku ne, na nga xam ne dina am ay wex-wex yoo xamante ne foog nga dajeek moom ala kulli xaal.
Ndeysaan. Sax. Dëgg la.
Loolu moom noonu la ko suñ borom subxanahu wa taala tegoon si yonent yi, teg si mboolem nit ñu baax ñi, ndax képp kuy wax lu baax ku ne, dinañ la fexeel, dinañ la indil ay problème, mais nag boo ko joxee suñ borom rek da ngay noppala ko.
Sax. Dëgg la.
Kon yaakaar naa mission rek nga doon def, te koroog déglu naa sa waxtaan, mais kontaan naa si bu baax a baax, te xam ne tam jullit noonu la, bu ko Yàlla tegee nattu dafa war a sant Yàlla.
Macha Allah.
Parce que itam résultat yi nga fa jëlee itam, ñun ñëpp ñu ngi siy kontaan, parce que itam looloo taxoon ngay sonn.
Macha Allah.
Te yonent bi waxoon na la an yahdillahu bika rajulun wahidun xayrun laka min humrin naam.
Naam, macha Allah.
Bu la Yàlla dimbalee ba nga mën a jubal benn nit rek, loolu moo gën àdduna ak li si biir.
Dëgg la.
Kon ñu ngi lay encouragé bu baax, nga bañ a topp nag gars yi nga xamante ne ñoom dañuy wax rek. Maa ngi leen di dégg, xamuñu lu ñu wax, ñu ngi naan waaw ndax alquran mu ngi ko jàngee si kaso bi rek nanga maa nag ma neen waaw.
Ndeysaan.
Daf bu neneen moom li mu doon saar wi nga xamante ne mënu ko woon a mokkal, Yàlla yombal ko ba mu mën kaa mokkal si kaso, loolu sant Yàlla la.
Sant Yàlla vraiment.
Te tam sootu Baqara du lu ndaw, ku Yàlla dimbali ba nga mën kaa mokkal kay, loolu ak ndam la.
Dëgg la.
Mais ñoom ñu ngi si gis seen bopp, di si commentaire, di si wax saa su ne, waaye nag dara nag nañu dee rek.
Sax. Ndeysaan.
Yow daal li nga nekkoon nekk si rek, te xam ne loolu mooy dëgg.
Dëgg la.
Ba ñëpp bañoon itam, loolu mooy dëgg. Vraiment ñu ngi kontaan si yow bu baax, di kontaan si mbokk yëpp. Farax Yàlla, ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Ñu ngi delloo ziar.
Di la ziyaar Abu Jeng, di kontaan bu baax a baax.
Incha allah. Macha allah, jazakumullah xayran axil karim. Yal na Yàlla fay la yiw, kontaan nañ lool. Xam naa ñu jël beneen mbokk su fekkee ne mbokk yi soxna Ndey.
Macha allah.
Salaamaaleykum. Kon Adama, farax Yàlla, est-ce que duñu yëkkati jotaay bi?
Laaja Yaasin na amul lum buga laaj fi nga jël ko.
Comme Yaasin?
Yaasin.
Xam Yaasin mi ngi si ligne.
Di tapot di la ko jox.
Ay, gisuma ko, macha allah. Ndey Yaasin, yal na Yàlla fay la yow, jazakallah xayran. Salaamaaleykum. Cheikh Adama. Adama dafa mel ni dafa jàpp de.
Am na génn na dafa pause.
Opposé.
Moom la ama pause. Nee na dafa occupé.
Farax Yàlla.
Daa coupé micro. Daa coupé micro bi.
Kon mbokk yi, xam naa ñu ngi yëkkati jotaay bi fii, di leen jox dig daje samedi incha allah. Samedi Oustaz Fadel Ndiaye war na fee ñëw. Cheikh Fadel, def naa mbokk yi xam nañ ko. Beneen bi dimanche Oustaz Alpha Ba war na fee ñëw moom tamit, fii ci compte Daaru Sunna bi. Waaw, mu nekk nag jotaay yu am yu nar a am solo incha allah. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi jaajëfal soxna Ndey ak Farax Yàlla ak Ibnu Xajar ak Adama ak yeneen mbokk yëpp. Jazakumullahu xayran.
Nee na nga jël ko nday doom nee na
Waaw, bisimilah soxna Ndey.
Waaw, pour def sama kàddu gu mujj, sama réseau bi nag moo normalul, moo tax muy daw di dem di ñëw nii, mais Sama kàddu gu mujj mooy maa ngi santaat mbokk yi yéen ñëpp, di leen gërëm, di leen woo surtout jigéen ñi, parce que am nañ groupe WhatsApp boo xamante ne ay jigéen kese moom moo fa nekk.
Loolu la. Dëgg la sax.
Bépp jigéen boo xamante ne ni bëgg nga fa intégré, ñu àndandoo jàppale taxaw, premièrement si taxaw si association boobu di jàppale détenu yi, deuxièmement mooy si taxaw ci liggéey bi, parce que ñun en tant que jigéen dañoo am cër ci islam.
Dëgg la.
Islam jigéen, deretu jigéen moo ko sang, jigéen lañ njëkk a rey ci islam.
Dëgg la.
Xadis yu bari si Aïcha moo ko doon jàngale, moom moo ko doon solo.
Ndeysaan.
Kon ñu xam ne ñun jigéen suñu warugar mooy toog ci kër ga, toppatoo njaboot gi, toppatoo borom kër yi, mais ku ci am temps libre boo xamante ni am nga foo ko passé, au lieu nga koy dem di def ay détails, nga ñëw fii toog di daawa, di woote si yoonu Yàlla, di xool nan nga yokkee sa diine, loolu moo ko ëpp solo.
Dëgg
Kon maa ngi leen di sant yéen ñëpp, di leen gërëm. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi lay fay nuyoo, di la ziyaare. Ndénkaane yi am na solo, yal na Yàlla def mbokk yi dégg ko. Mi ngoog, jazakillah xayran. Kon xam naa ñu def noonu, Yàlla barkeel liggéey bi. Xam naa dinañ partager vidéo boobu noonu, sa numéro téléphone mi ngi ci, pour su ko defee képp ku bëgg a dugg rek mu dugg ci. Xam naa Yàlla musal leen ci yàqkat yi, ndax yàqkat yi ñoom ngeen bàyyi ci xel, dañuy infiltrer nit ñi. Mi ngoog, waaw. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.